Mbokk yi, salaamaaleykum, daal leen ak jàmm ci seeni xibaar météo yi leen ANACIM di dégtal. Amati mbégte dajewaat ak yéen, mbokk yi, ci li nga xam ne moo di xibaar météo. Waaye nag li ci gën a fës mooy ay taw yoo xam ni mën nañ ko nemmeeku ci guddi gi jàpp suba teel bi, rawatina nag ci dëkk yi nga xam ne fare ci bët saalum réew mi, daal di féete côté penku. Waaye nag mbokk yi, suba itam foofu ci localité yooyu ñoo ngi nar a nemmeeku itam ay taw yoo xam ne mën na ànd ak dënnu. Waaye nag tàngaay gu tar la ngi nemmeeku, incha Allah la ngi nar a xaarandi ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci penku réew mi. Te boobu dina dem ba 40 degré ak 4, muy tàngaay boo xam ne dafa xaw a jéggi doy lool. Mbokk yi, ñu xool suñu nataal image satellitale ak ngelaw li di alizé di wéy di ëpp li nga xam ne moo di dëkk yi nga xam ne ñoo fare ci peegu géej bi. Ngelaw li di mousson daal di àndaale guus, mbokk yi, mi ngi xaw ñëw nànk-nànk, waaye nag ci côté Guinée daal foofu la gën a fës. Waaye nag du tey, mbokk yi, ci dëkk yi nga xam ñoo fare ca bët saalum réew mi dañu fa nemmeeku ay dënnu, ay niir yoo xam ne dana mën a ànd ak ay dënnu, daal di àndaale tuuti taw. Mbokk yi, li wala wàllum température, lu ko dalee guddi gi jàpp suba teel, incha Allah, fi mu nar a gën a néew température yi ci Ndakaaru la, naka noonu ci Ndar Géej jàpp Thiès ba ci Diourbel, ndax foofu température yi dina doon 23 degré, 20 degré diggante Mbour, Louga, naka noonu ci bët saalum réew mi ci Ziguinchor, 25 degré diggante Sédhiou, Kaolack, naka noonu ci bët gànnaaru réew mi diggante Linguère, naka noonu dem ba ci Podor. Waaye nag fi mu nar a gën a tàng guddi gi, mbokk ci Matam la, ndax foofu ñoo ngi fee xaarandi 31 degré, 30 degré ñu nar ko nemmeeku ci Bakel, 28 degré ca Tambacounda, waaye nag 26 degré diggante Kolda, naka noonu dem ba Kédougou. Foofu la ñuy desandi, mbokk yi, ndax foofu dañ fa nar a nemmeeku ay taw boo xam ne mën na ànd ak ay dënnu diggante Kolda, naka noonu Kédougou. Li ko dalee ndax Tambacounda dem ba ci Bakel, foofu ñoo ngi nar a nemmeeku ay tuuti taw yoo xam ne mën nañ ko fa nemmeeku. Mbokk yi, suba incha Allah buñ ci yegsee, daanaka asamaan si lu ko dalee ci digg réew mi, naka noonu féete côté soow, ay tuuti niir lañ fa nar a nemmeeku. Waaye nag beneen wàll wi, li nga xam ne moo dalee ci digg réew mi, naka noonu dem ba ci penku, mbokk yi, foofu ay niir yu takku lañ fa nar a nemmeeku. Niir yooyu di mën nañ dem ba jurandi li nga xam ne moo di ay taw diggante Sédhiou, naka noonu Kaolack, Kaffrine, ngeen baal ma, Tambacounda jàpp Bakel. Waaye nag diggante Kolda, naka noonu dem ba Kédougou, foofu mën nañ fa nemmeeku taw yooyu xam ne dina ànd ak ay dënnu. Mbokk yi, ci wàllu température, fi mu nar a gën a féex ci peegu géej bi la ba tey, ndax Ndakaaru moom daañu yendu ak 28 degré, mooy température bi nga xam moo nar a gën a néew. Waaye ni ñu leen ko waxee woon sànq, mbokk yi, diggante Matam, naka noonu dem ba ci Bakel, ñoo ngi fay xaarandi tàngaay bu xaw a tar, ndax température dina dem ba foofu ci 40 degré, muy tàngoor boo xam ne dafa xaw tar lool. 42 degré diggante Podor, naka noonu Diourbel jàpp Kaffrine, 40 degré ñu nar a nemmeeku ci Kaolack, Kolda ci digg réew mi, Louga, naka noonu dem ba ca Linguère, 30 degré ci bët saalum réew mi diggante Ziguinchor, Sédhiou, naka noonu Tambacounda jàpp ba Kédougou, naka noonu ci Kaffrine, 30 degré mooy température yi nga xam moom lañ nar a nemmeeku diggante Mbour, naka noonu ci Ndar Géej, 35 degré itam ca Thiès. Mbokk yi, lii moo gën a fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañ mbégte dégtal leen ko. Waaye nag bu leen fàtte, xibaar yi moom li ci gën a fës mooy taw bi nga xam ne mën nañ ko nemmeeku ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci ba saalum réew mi, daal di féete côté penku, ko dalee guddi gi jàpp suba teel. Waaye nag suba incha Allah ci bëccëg itam mën nañ ko fa nemmeeku, te loolu mën na dem ba am li nga xam ne moo di ay taw yu ànd ak ay dënnu. Waaye nag tàngaay gu tar la ñu nar a nemmeeku ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci penku réew mi, lu ko dalee ci Matam, naka noonu dem ba ci Bakel. Mbokk yi, li moo gën a fës, ñu amoon mbégte bu baax dégtal leen seeni xibaar météo. Seeni xibaar mi ngi wéy di amandi ci li nga xam moo di suñu ay xarala yees. Ñu leen di ñaanal guddi jàmm ak salaam ba suba incha Allah.